De wutuma fu ma liggéey de, waaye am naa sama mini parcelle bu ma moomal sama bopp pour sama ñaari doom yi, te incha Allah dama koy tabax ba mu neex, yow samay kele di dox. Loolu mooy defante bi Tëngéej fii. Xam nga lu fiy defante bi? Kër waaye di luwe néeg 30 000, boo fa demee kattante sàcc fa, ñu jàpp la, génnee la. Maire bi dalaa génnee, jox ko ay caabeem te nga génn. Keroog ka nga sàccoon 30 000 te ngeen fa doon ger geri rëy yi, loolu yëpp fii la ñu fekk. Appelé sac bu rose bi nga ma àbb ci màggal gi, yónnee ma ko. Sama robe bu rose bi, sa robe bu noir bi ma soloon sa kër ba ma fa ñëwee keroog, mi ngi nii, mi ngi nii tegu. Ba ma ko solee, dama noonu laa tiitee, damaa oo sama meilleur ami bi, laaj ko, mu ne ma loolu mënoo ci am benn feebar te nga dimbali sa bopp de. Waa Sibeer nañu woote ma indi leen foofu feebar bi ne si yow, te boo amul saas dëgg, barki sëñ Babacar Sy, damaa capable de, damaa dof, ay kayitu dof laa am. Boo amul saas dëgg, barki sëriñ Babacar Sy, dinaa dem woote xamal ni leen am na ko fi amee feebar te mi ngi koy wàll nit ñi, te su boobaa ci lay gën a métti. Da nga waxoon dangay daw dem Gàmbi, balaa ngaa daw lépp dina fi. Maa ngi lay xaar ba bari ñëw, te nga fexe nag nu amalee sa bopp yow sa compte bancaire ak mooma sa bopp. Man loolu laay géré, géru maag yow, maag yow du combat. Ciao ciao.
Ok, moom am na compte bancaire.
Wutuma place De, wutuma fu ma liggéey.
Moom am na compte bancaire ak banque. Moom fu muy liggéey, moom xale bu jigéen bi doon wax nii?
Boo ko xamee nga wax ma ko, gisuma Kaat liggéey de.
Ah. Déet, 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 man maa ngi ba bitim réew, yéen a bokk benn Tëngéej. Moom taxaw na ne am na këram, am na compte bancaire am. Nee na yow nga lijjanti ba am compte bancaire nga kii, comme ay xarit ngeen, yow war nga mën a xam ndax moom day jaay si bagage yi wala day taxawaalu côté ponte bi. Moo tax ma lay laaj di compte bancaire. Léegi xale jigéen ñi, pour ñu am ko dafa gaaw. Moo tax ma lay laaj lu muy liggéey, parce que xamante ngeen, ay xarit ngeen. Xam naa nag da ngeen dem ba ci biir réeroo am seen biir. Moo tax may laaj, donc damay laaj waaw, parce que jigéen bu toog osé wax lii, vous vous connaissez. Waaw, da ngeen xamante. Ubbil sa caméra bi nga ñëw ñu waxtaane ko fii rek. Dëgg fa Yàlla, moom de moo toog mu jiin la lii ci digg dëkk bi. Fan la ko teg banaan na ko waa cyber woo mu andi leen ci kër gi? Luy liggéey bi? Ah, taalal caméra bi soxna si bala nga coupé ki lay woo. Ok, léegi moom ñaata at ngeen nekk ay xarit yow kii? Ñaata at depuis temps xale ba léegi yéenay ànd, wala bi ngeen xamante ñaata at lay toll?
Non, bi ñu xamanteeg léegi su matee un an ci lay yem.
Ok, yéen seen fréquentation, yéen ñaar, da ngeen doon dem marché ba di jaay géejee, wala da ngeen doon ànd voyage di dem Thiès di ziyaare ji sëñ bi, wala seen fréquentation lan la woon?
Suñu fréquentation, xanaa ma jógee sama kër ñëw seen kër, ñu toog si buntu kër gi, wala moom mu jógee seen kër ñëw sama kër, ñu toog waxtaan.
Ok, loolu rek ngeen sekk?
Waaw.
Ah, dama xam ne moom sañ na de, bu ñëwee ba toomal la toomay rëy yii, jàkkaarloog adduna bi yëpp, daa di ne day dem ba cyber andi waa cyber sa biir kër, wane ne que yow da ngay tëddee tënteeg say moromu jigéen. Lan moo tax moom sañ-sañ wax boobu?
Parce que wax ju bon la xam, lii rek la xam, te du njëkkewul ci man, mu jeewul ci man. Man maay troisième personne. Xëy na nag Yàlla dafa dogal mu laal ma, affaire bi viral, mais man maay troisième personne bi mu jotee ci ay live. Man maay deuxième personne bi mu jotee, bi mu jiñ sida. Man nag Yàlla dafa dogal mu laal ma nag, affaire bi àdduna yëg ko.
Moom fu mu dëkk? Moom fu mu dëkk, Tëngéej ak ay waajuram wala dafa loué appartement?
Mu ngi Tëngéej ak ay waajuram.
Léegi jamono ji fu mu nekk?
Xaw ma ko.
Dafa daw?
Waaw.
Ah, soxna si, bu dee yaa ngi ñuy gis, bul daw waaye bul daw, parce que sa vidéo bi dafa am maanaa lool. Da nga doon wax nga ne waa cyber ngay woowe ji woon kii. Boo defee lu mel nii nag ba adduna yëpp gis ko nag, bul daw.
Fu ma liggéey de.
Waaw.
Waaye am naa sama mini parcelle bu ma moomal sama bopp pour sama ñaari doom yi, te incha Allah dama koy tabax ba mu neex, yow samay kele di dox. Loolu mooy defante bi Tëngéej fii. Xam nga lu fiy defante bi? Kër waaye di luwe néeg 30 000, boo fa demee kattante sàcc fa, ñu jàpp la, génnee la. Maire bi dalaa génnee, jox ko ay caabeem te nga génn. Keroog ka nga sàccoon 30 000 te ngeen fa doon ger geri rëy yi, loolu yëpp fii la ñu fekk. Appelé sac bu rose bi nga ma àbb ci màggal gi, yónnee ma ko. Sama robe bu rose bi, sa robe bu noir bi ma soloon sa kër ba ma fa ñëwee keroog, mi ngi nii, mi ngi nii tegu. Ba ma ko solee, dama noonu laa tiitee, damaa oo sama meilleur ami bi, laaj ko, mu ne ma loolu mënoo ci am benn feebar te nga dimbali sa bopp de. Waa Sibeer nañu woote ma indi leen foofu feebar bi ne si yow, te boo amul saas dëgg, barki sëñ Babacar Sy, damaa capable de, damaa dof, ay kayitu dof laa am. Boo amul saas dëgg, barki sëriñ Babacar Sy, dinaa dem woote xamal ni leen am na ku fi amee feebar te mi ngi koy wàll nit ñi, te su boobaa ci lay gën a métti. Da nga waxoon dangay daw dem Gàmbi, balaa ngaa daw lépp dina fi.
Maa ngi lay xaar ba bari ñëw te nga fexe nag nu amalee sa bopp yow, sa compte bancaire ak sa kër goo mooma sa bopp. Man loolu laay géré, géru ma ak yow, maag yow du combat. Ciao ciao.
Soxna si, ñëwaatal fii, ubbil kii bi, ubbil sa caméra bi.
Daa am beneen vidéo bu ma la doon yónnee, mais daa yéex a ñëw, mu ngi si yoon bi.
Ok. Léegi ani nga?
Ñëw na.
Feebar bi man kese, man Ami Diop dong la ñëw déema feebar bi, man dong ma teel ko ko. Waaye ba ma gisee mu koy commencé di ko jox nit ñi te rus si dara, maa yey génn wax ne dafa feebar te dangaa feebar. Li ngay bañ a dégg, damay wër di duul, maa wër fu ne. Eh, xoolal, 1000 personnes ñooy seetaan. Dangaa feebar, feebaru sida bi ngay nëbb. Man Ami Diop maa ko wax. Waa si biir bu ñëwee jël si ma, ma indi leen ba sa kër. Barki Serigne Babacar, ñu yëm yóbbu la mu nekk feebar. Dangaa feebar ka nga doon tàppalante ku jigéen kooku jàpp nañ ko, bañ ko defalee test dafa feebar. Marché la ñu ooyee wax ñu ko. Xale bi ñi ngay bañ ñu nga woon toog dégg ko, ma ne patt noppi xam li ma xam. Feebaru sida bi ngay bañ di wax, dangaa feebar ba sàmm di ca demb. Loolooy dagg soxol. Dangaa feebar. Sa yaay jooju dof nag, damaa bëgg nga jël ko toppatoo ko. Sa yaay ñaaw, kenn xamul lu mu ndurool. Man sama yaay garmi la. Man sama yaay noppi garmi la yor, loxo garmi la yor, biiray mbaar ba mbaar lu mu xamul. Muy man mii la mbaar ma sikk be. Mais sama yaay ak a baax te nekk jàmbaar. Yow sa yaay lan lay liggéey? Sa yaay lan lay liggéey? Néegu dërëm boobu, néegu boobu nga xam ne dër la, amul dër, suuf la, suuf la. Ba pare yére yi fee leen juug fii. Jàpp sa yaay di ko saaga ay ndey, ba pare nga ne mën ngay tourné de nit ni nga mel ne moom ngay seedal keneen. Man loolu kenn xameewu ma ko. Man déggoo ma, bu ma deewul ba heure bi sama ndey ji moo tax, parce que lu ma am sànni naa ko ko. Waaye man waroon naa dee bu yàgg, ndax tëngi tëgg naa fi lu ne nag, def naa fi lu nekk. Kon man heure bi waroon na ma fekk deewu kajagu ñaaw laa waroon dee. Bàyyi li ngay def yow Maabo, yaa ngi dégg. Mais sama ndey ji moo tax maa ngi dund ba tey, amoo ndawle.
Xanaa monsieur le procureur, monsieur le procureur Jógaatal si sa réseaux sociaux bi.
Tëngéej ku fi sida moo la ko jox.
Ñii de Tëngéej lañ nekk. Monsieur le procureur, procureur di ko Tëngéej de si zone Pikine ba fële la bokk de moom. Ana ñii di naan mu ngi commentaire, xaw ma lan foo ne borom commentaire bi, borom vidéo bi mu ngi doon commentaire. Ñëwal, ñëwal, wax ñu lu xew fii. Kër gi la pay leer lu xew. Da nga doon sos rek, xuloo moo mel noonu, wax bu ñu sànni si mbalit la wala qu'est-ce qui se passe? Parce que moom mii moom dem na defe ji dina test sida am ba toog. Moom docteur bi nee na ko sida woo. Yow ban hôpital nga demoon defi sa test bi sax yow?
Youssou Mbargane.
Youssou Mbargane, parce que gis naa vidéo yi nga takk sa loxo bi ñu defal la test bi. Léegi résultat yi dafa génn ne amoo benn jàngoro.
Mu ngi nii, négatif la génn.
Ah.
Te moom nee na barki Sëriñ Babacar Sy. Ku ko indi mu indi ma Mu indi ma si moom man, parce que feebar bi maa ngi koy joxe.
Waat na si waat na si sëñ Babacar Sy de moom. Ah.
Tey même bu dul man sax, dama nekk nit am samay nit ñoo xamante ne ñu ngi si dëkk bi. Te tey man ak moom ñoo jotee. Lu ñuy yàkkante yàkkante mënoon na yem si man ak moom, waaye da cee boole ñoo xam ne seen yoon nekku ci, naan leen dama leen jox feebaru sida bi. Te nag comme
Ah, mais ku muy naan xale bi nga tàppanteel ñu jàpp, ban xale lañ jàpp foofu sa Tëngéej, ku jigéen?
Man de dégguma fi xale buñ jàpp, wax dëgg neex Yàlla. Man si moom laa ko déggee.
Moom léegi du yëg leeral ñu ban xale lañ jàpp noonu. Ami nga nu mu tudd? Nu mu tudd moom? Nu mu tudd? Nu mu tudd? Soxna si xam Non, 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 xam nga turam quand même.
Xaw ma sax turam. Ñu ngi koy bind ci commentaire bi.
Yow tey ma laa wàccee sama live. Nu mu tudd? Doo ma ne Ndey Njaay la tudd wala Kumba Njaay. Luy problème bi foofu? Waxal tur bi rek. Ah waa yow, nit dem yàq sa der ci àdduna 1000 personnes, man ma ñëw sauver le devant 18 000 et quelques personnes pour nga setal sa der. Man ma ne la nu mu tudd, munoo ma wax loolu.
Ami Diop.
Waaye yéen réew mi nii lañ koy bàyyi. Waaw, nga ne Ami Diop la tudd kay du problème. Boo demoon police di porte plainte, dañu ne ki la xas nu mu tudd, nga ne Ami Diop. Nga toog fii devant tout le monde nga ne Ami Diop, nit ñi xam ne Ami Diop la. Loolu tamit dara nekk ci nag, soxna si, wax dëgg fa Yàlla. Yow saaga woo ko, moom moo taal live am si vidéo yi ñu gis mu tuumaal la ne yow lesbienne nga. Mu ne xale bi nga doon tàppanteel jàpp nañ ko. Yow wàll nga dëkk bi yëpp si daal, day bañ nga wàll ñëpp, moo tax mu dem muy alerté. Léegi yow sa bopp wàcc daanoo si gën a gaaw, dem nga ba Youssou Mbargaaj, xaw ma Youssou Mbargaaj, xaw ma Youssou Mbargaan, defe ji nga sa test, docteur bi nee na la amoo. Yow moom sant Yàlla. Léegi moom Ami nag na defe ji test moom ci boppam, ñu xool moom it mbaa amul. Ami, ani Ami, Ami yeey Ami, ana sëñ Pape Mbaye? Ami, Ami, da nga war toog sa biir kër de, te ngaa ñëw toog fii devant tout le monde fi nga ko tuumaale woon ci penc mi.
Nga ne ko fii seytaane rek bari woon doole, mu retiré plainte am, nga ñibbi sa këru ndey toog, parce que si penc bi nga ko tuumaale woon. Boo ñëwaatee si penc bi ne dama doon duul rek, moom mën na jékki-jékki baalal la ko. Ñëwal fii, ñëwal. Ami, ami, xaaral man
Ñu ngi yàq deru Tëngéej, ñu ngi yàq deru Tëngéej. Te tey man miy joteeg moom, man maay taxaw wane sama kanam, assumé. Man mi dëkk Tëngéej, ndax Tëngéej lu bon amu fi, lu ñaaw amu fi. Fekkuma sama ndey di def lu bon, fekkuma sama baay di def lu bon ba mën a def lu bon ba Yàlla di ma teg jàngoroy sida. Ñu ko Yàlla teg sa xëy na defuñu lu bon, waxuñu lu bon, mais jamono ji ku tudd sida dañ naan ci lu bon nga nekk. Te dama yor sama doom bu góor, yor sama doom bu jigéen. Wax ju ñaaw nag dal na sama kaw te nangu naa ko, ndaxte dafa yaakaar ne tey àddina lu ma tegee lii, nit ñëpp dinañ ma daw, nit ñëpp dinañ am lu ñu def, mais ñëpp ma jàppale. Ba démb police ba, ku ma xam, ku ma xamul, ku ma musul gis, ñëw nga dimbali ma tey Yàlla rek tax. Waaye man sama àdduna nit du koy yàq, parce que ba ñëpp ba xale yooyu liggéeyal seen ndey, dama liggéeyal sama ndey. Man ku ma xam-xam ne ci tali bi laa nekkoon di jaayal sama yaay ndox, bàyyiwuma sama yaay.
Gaay ñu ngi naan ami ñëw na. Ana ami? Ana ami? Na ami xaara tuuti, na ami def commentaire. Ana ami? Ami, da ngay ñëw fii ñu rek lijjanti ko fii. Yéen ñëpp ay nit réseaux sociaux ngeen, da ngay yéeg fii. Bu dee da nga ko doon duulal, nga ñëw baalu fii kanam tout le monde fi nga yàqee woon deram.
Sant naa la nag, gërëm naa la.
Xaara tuuti, xaara tuuti balaa ngay wàcc, xaara tuuti, may ma une minute. Bu dee ami ngi fi, xaara. Et ana ko gis fii ami? Yéen ñi naan ami ñëw na, ana ami? Ana compte ami ba? Ana compte ami? Ami.
Wutuma place de, wutuma fu ma liggéey de, waaye am naa sama mini parcelle bu ma moomal sama bopp pour sama ñaari doom yi, te incha Allah dama koy tabax ba mu neex, yor samay kele di dox. Loolu mooy defante bi Tëngéej fii. Xam nga lu fiy defante bi? Kër waaye di luwe néeg 30 000, boo fa demee kattante sàcc fa, ñu jàpp la, génnee la. Maire bi dalaa génnee, jox ko ay caabeem te nga génn. Keroog ka nga sàccoon 30 000 te ngeen fa doon ger geri rëy yi, loolu yëpp fii la ñu fekk. Appelé sac bu rose bi nga ma àbb ci màggal gi, yónnee ma ko. Sama robe bu rose bi, sa robe bu noir bi ma soloon sa kër ba ma fa ñëwee keroog, mi ngi nii, mi ngi nii tegu. Ba ma ko solee dama noonu laa tiitee, damaa oo sama meilleur ami bi, laaj ko, mu ne ma loolu mënoo ci am benn feebar, da nga dimbali sa bopp de. Waa Sibeer nañ woote ma indi leen foofu feebar bi ne si yow. Te boo amul saas dëgg, barki sëñ Babacar Sy, damaa capable de, damaa dof, ay kayitu dof laa am. Boo amul saas dëgg, barki sëriñ Babacar Sy, dinaa xamal ni leen am na ko fi amee feebar te mi ngi koy wàll nit ñi, te su boobaa ci lay gën a métti. Da nga waxoon da ngay daw dem Gàmbi, balaa ngaa daw lépp dina fi. Maa ngi lay xaar ba bari ñëw te nga fexe nag nu Tëngéej ku fi sida moo la ko jox. Man kese la dee woon feebar bi, man kese, man Ami Jóob dong la ñëw dee ma feebar bi, man dong ma teel ko ko. Waaye ba ma gisee mu koy commencé di ko jox nit ñi te rus ci dara, maa yey génn wax ne dafa feebar. Te dangaa feebar li ngay bañ a dégg, damay wër di duul, maa wër fu ne. Eh xoolal, 1000 personnes ñooy seetaan. Dangaa feebar, feebaru sida bi ngay nëbb. Man Ami Jóob maa ko wax. Waa Sibeer bu ñëwee jël si ma, ma indi leen ba sa kër, barki Sëriñ Babacar ñu yëm yóbbu la mu nekk feebar. Dangaa feebar ka nga doon tàppalante ku jigéen kooku jàpp nañ ko, bañ ko defalee test dafa feebar. Massa la ñu ooyee wax ñu ko. Xale bi ñi ngay bañ ñu ngi woon toog dégg ko, ma ne patt noppi, xam li ma xam. Feebaru sida bi ngay bañ di wax, dangaa feebar ba sàmm di ca demb, loolooy dagg soo dangaa feebar. Sa yaay jooju dof nag, damaa bëgg nga jël ko toppatoo ko. Sa yaay ñaaw, kenn xamul lu muy ndurool. Man sama yaay garmi la, man sama yaay noppi garmi la yor, loxo garmi la yor, biiray mbaar ba mbaar lu mu xamul muy man mii la mbaar ma sikk be. Mais sama yaay ak a baax te nekk jàmbaar. Yow sa yaay lan lay liggéey? Sa yaay lan lay liggéey? Néegu dërëm boobu, néegu boobu nga xam ne dër la, amul dër, suuf la, suuf la. Ba pare yére yi fee leen jóg fii, jàpp sa yaay di ko saaga ay ndey, ba pare nga ne mën ngay tourné de nit ñi nga mel ne moom ngay seedal keneen. Man loolu kenn xameewu ma ko. Man déggoo ma, bu ma deewul ba heure bi sama ndey ji moo tax, parce que lu ma am sànni naa ko ko. Waaye man waroon naa dee bu yàgg, ndax tëngi tëgg naa fi lu ne nag, def naa fi lu nekk. Kon man heure bi waroon na ma fekk deewu kajagu ñaaw laa waroon dee. Bàyyi li ngay def yow maabo, yaa ngi dégg. Mais sama ndey ji moo tax maa ngi dund ba tey, amoo ndaw le.
Mu ngi noonu, kii doon wax ñu ne Ami la tudd. Yéen ñëpp seetaan ngeen mbir mi. Ami moo taal live am devant 1000 personnes, daa di accuser xale bu jigéen bi ne lesbienne la. Moromu lesbienne bi police jàpp na ko ba yow. Mais Ami ngi nii, maa ngi nii. Waaw Ami, kon ale ñu jël la nga expliquer ñu. Waaw kay, booy baalu nga baalu. Waaw, nii la waay, ah nii la waay. Ami waay, Ami, taalal caméra bi, nii la.
Téléphone.
Waaw, da ngay taal caméra bi nga expliquer ñu lan moo xew.
Taal naa ko te yow wan ma fuñ koy taalee, daa mel ni taal.
Da ngay bës caméra bi rek nii. Waaw, bësal nii la. Waaw kay, yaa pànk kay. Waaw, Ami de daa mel ni mu ngi booru Maroc mala Gambie.
Kon maa ngi nii sama kër mag bi.
Jéggi nga frontière de Ami, fii Gambie la wala Maroc? Ami fii du Sénégal, fii Maroc la.
Ooy.
Yee Ami, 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 jéggi nga frontière. Ami, gaaw nga jéggi frontière. Eh waay, eh waay, dee leen tëj frontière yi. Ami, fleur yi fleur Maroc la. Ami, foo nekk si Maroc, Casablanca wala fan?
Maa ngi Casablanca.
Waaw, man kay fleur yi.
Pambaay.
Ah.
Na Pambaay yéeg.
Waaw, dina ñëw. Waa Ami, lan moo xew? Lan moo xew?
Waa Kaliphone Sall.
Waaw, lu xew?
Jigéen bi dugg léegi. Li mu wax noonu lépp, man maa ko wax ci audio, ci vidéo yi. Parce que moom moo génn laay fal ma, maa ngi doon wut sa numéro pour yónnee la moom li mu wax. Dëgg la, dañoo xuloo, mais ñi muy dugal taxul man ma xuloog moom, parce que ñi mu dugal xam naa ko avant moom. Moom fréquenté wu ma ko. Sama benn doom moo ma ko indil, mu ñëw suñu kër chaque jour. Di ñëw di toog suñu buntu kër, ma koy jëndal lekk, di ko jëndal naan, ñu sekk jàmm man ak moom. Waa Kaliphone, nit bu jëlee sa noon boo xulooloon, ànd ak moom, def ak moom vidéo, daa jël xëy di ko laay fal. Barki Seydina Muhammad, moom ba may laay fal man palaasu say laa nekkoon, place yi ma nekkoon, kooku du ko ñàkk fayda, place am kenn du fa wax lu ñaaw. Bañ nag ba mu gisee live bi, dafa woo ay rakkam nee leen ba xam Ami Diop day xuloo, bu dee day xuloo na génn sama place. Mu gis live bi rek daal di taal live am, wax bu ñaaw bu ne mu wax ko sama yaay. Sama yaay jooj tukulóor aale racine sa mbokk mi. Lu ñaaw lu nekk mu teg ko sama kaw deru yaay bi ak sama papa imaamu koñ boobu. Lu ñaaw lu ne mu teg ko ci deram. La ma ko waxal nag nekkul ci moom de, dama ko koo sosal parce que dafa génn sosal sama yaay, sos bi metti ma, ma génn sosalaat ko. Yaa ngi dégg Kaliphone? Parce que sos sos moo koy faj. Sos bee rëy rek dak sama yaay dégg ko naa ma sa morom bi taxaw fi naan ma li ak lii, moo tax man tamit lenn rek laa ko sosal mooy sida bi, mais leneen lu ma ko waxal dëgg la. Sida bi rek laa ko sosal parce que moom feebarul tey, feebarul suba, mais leneen lu ma ko waxal ci wax ji rek dëgg la. Barki Seydina Muhammad.
Leneen li nga wax mooy jigéen ak jigéen bi.
Tàppalante bi, maa ñëw biir néegam, mu wan ma faram mi nga dëkk jokkul, nee ma diw laay génnal.
Ay.
Daa dema ne dañ ko jàpp, wax ay waxam, lépp lu ma fa wax moom moo ma ko wax.
Léegi ana kuñ jàpp ki, bàyyi nañ ko wala mu ñu ngi ko jàpp?
Non, man si gémminam rek laa ko déggee woon man. Kooku
Non, maanaam kan la ñu jàpp?
Benn kenn ku jigéen la ma waxoon, moom waxoon na ma tur bi sax, dama ko fàtte.
Yónnee wu la woon audio wax la ko wala kii?
Yónnee ma audio, mais dama la bëgg yónnee vidéo yi mu doon waxee lu ñaaw.
Waaw, le problème en est que xaaral tuuti, sama numéro 77 121 30 24, ñëpp am nañ ko.
Yaa ngi koy jël, yaa ngi capturé numéro bi waaw.
77 121 30 24. Léegi moom lépp lu mu la waxoon ni ma tegee sa vidéo nga wax, moom it da ngay.
Du man kese de.
Waaw.
Kii barki Seydina mu xamee Kaliphone, kii am na yeneen live naa la ko yónnee. Yooyu sax sama yoon nekku.
Moom day live, moom day live.
Moom day live di waxaatu lu ñaaw. Fan yee bi xale bi ma ko andiloon la jàpp ci TikTok bi wax ko ay bal. Xale bi ne day génn, man maa woo xale bi nekk jaru ko, bàyyi ko. Ak yeneen ak yeneen.
Waa, xaaral tuuti. Léegi yéen ñaar da ngeen xuloo, kan moo si njëkk a génn live al keneen ki?
Moom moo njëkk a live, barki Seydina Muhammad, Tëngéej man xam nañ ma ñoom ñëpp ñoom.
Waa léegi xaaral tuuti. Léegi xaaral tuuti, xam naa yaa ngi jot ay appel. Xam nga nooy def?
Waaw.
Wàccal live bi nga yónnee ma vidéo moom yi mu wax si yow sama WhatsApp. Ma tegal ko sénégalais yi parce que sénégalais yi tamit preuve la ñuy xaar. Wala nga bañ a wàcc, nga def rek pause sama WhatsApp.
Non, du ma wàcc, du ma wàcc.
Waaw.
Kii ma.
77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 120. Léegi gars yi ñu patienté ko moom mu yónnee ay vidéo.
Yónnee naa vidéo yi.
Xam naa mu ngi téléchargé. Eh waay Samba, ay monsieur le procureur, amatina gan rek. Samba car rapide, Samba Law bi naa la dem camp pénal moom bu leen fi bàyyi rek moo xam ne ay mbër ngeen. Yàlla baax na, maa ngi ñëw.
Waa Kaliphone ñëw na, xoolal ñëw.
Waaw, tëjal micro bi tuuti, ma nekk mu koy téléchargé, andi ko si tablette bi ñu teg Ndongo Lo. Waaw, wax ñu déglu.
Ñu wutal sens interdit. Man nga xam ne je suis libre comme l'air. Man ku ma neex laay dugal sama TikTok, ku ma neex laay statut, te balaa moo neex nga ruux dugg sama statut de ko xool. Man la ñuy wutal sens interdit. Man nga xam ne je suis, man la ñuy wutal sens, man la ñuy wutal sens interdit. Man
Man nga xam ne je suis libre comme l'air. Man ku ma neex laay dugal sama TikTok, ku ma neex laay statut, te balaa moo neex nga ruux dugg sama statut leen ko xoolaat ñu ma teglewaat statut leen. Man kenn du ma utal sens interdit. Man maa dem ñaani ji ba man àbbuma, man duggal samay vidéo cat ba cat, li ma sol man maa ko moom. Te bëgg dem boo njaay léegi lañ la àll për àll noonu si boobu gàtt nga def sa longa maas nga xam ne nag jéegu longa maas nga yow, doo jéegu ngaal la, doo jéegu buti, yow jéegu longa maas nga donc jéegu longa maas nga mel mus sa mel ni nen. Yow loo xam rek, loo ma xamal fas di dóor ko ci table bi. Eh yow, loo ma xamal rek dóor ko tey ci table bi. Yow boo dóorul li nga xam si Fatou Seck, wala boo dóorul ne rek nga la ragal, wala boo dóorul dama daa am loo ma xamal, boo ko dóorul rek ma xam ne yow santoo. Man la ñuy utal sens interdit. Man boo sosee ba pare boobu xam nga sos nga léegi génnaat, maa ngi du ma coupé sax, maa ngi ni toog di la xaar boo génnaatee rek, ndax man ma xamal la ñaar, du ma xale bi nga xam ne 10 ans la am dem piano piano ci sàcc loxo bi, loxo bi, ñaan leen si loxo bi, ñaan leen, ñaan leen si loxo bi, loxo bi ak bii ibi juróom daay fa ko dugal yëngal sang bi, ñaan leen si. Ah, ak nday joo xamante ne baay tëddee, yaay tëddee, ngeen bokk benn kii, yaay jur dof, njaaloo ba jur dof. Sama yaay jurul dof, sama yaay jurul dof de, jurul doom ju muy yóbbu. Sama yaay du dem tribunal ndax doomam ju jigéen ji, déedéet. Damaa moom sama loxo, loxo bi maa ko moom de. Yow nga xam ne koo àndal sax, yow koo àndal Yàlla teg ka nattu. Yow ñi xaritoog yow, ñi ànd ak yow sax, Yàlla da leen teg nattu. Yow yàq nga ndey Fatou ba Sali Touré waxi noppi, Fatou gën a waxi noppi. Yow koo bàyyi Kumba xa waxi noppi, yow ba woo kenn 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 kenn. Ma xam nga am na lu may desal. Yow nag amoo looy desal, amoo looy sóoraale. Yow amoo looy desal, amoo looy sóoraale. Nee naa la dama laa njiitu sama nin, ndax ku koo daan jotee rek moo la njëkk, yaa daan njëkk a live. Man maa ngi nii, man nga xam ne connexion rek pere heure boo génnee 8 heures, soo waxee ma génnaa 9 heures, wax la jéeri basu ndee la, te duma la sosal dara. Li ma lay wax rek yaa dama koo fekkee, li ma lay waxal lépp dama koo fekkee. Man sama baay nu mu mënti mel tëddeewul ay doomam. Sama yaay nu mu mënti mel, sama yaay xoola jàmm Dakar laa la wax, Dakar xamu fa. Sama yaay xamul Dakar, Tëngéej ji la xam, kenn xamu ko parce que nekkul marché naan nii, nekk marché rek di ko kebale ndugg bu mu yor rek kebale ko ndugg bi, ndugg bi na bàyyi kebale ndugg bi. Sa yaay na nay dem marché, du dem, doomam du génn. Sa yaay du dem marché, doomam du génn, parce que ay caga ngeen yéen, gaalu caga gi seen kër gi yéen a koy joow. Coucou mes amours, ci loolu leen nekk. J'espère que yéen ñëpp a ngi si jàmm. Maa ngi soog a yeewu nag, waaye de bu leen bàyyi xel sama bopp bi daa ràpp, ràpp na torop. Waaye daa am leen rek lu ma bëgg a wax. Yow meeru dulkat bi, yow indicateur bi, yow meer bi nga xamante ne da nga duul ba ras, yow laay waxal. Du nee nga noonoo yaay dangaa xëy 8 heures dugg ci man, dem ci samay ex xarit, nga dem fa naan Fatou Seck moo dem di leen duulal, mu dem fa di dagg greffage am sa salon gel bi di fa ñaan baax. Man Fatou Seck, man maay baax. Man yére yi ma sol sax amu fu ma ko def, yére yi ma am sax amu fu ma ko def. Bay abbaatu li ma yor nii pour génne ko maye sax laa bëgg na, waaye amu fu ma ko def. Man àbbu ma ñaanu ma. Su fekkee ne ab dulkan nga, benn meeru dulkat nga rek bu nekk ci réew mi rek, waaye yow da ngay génn ci man. Yow dulkatu indicateur bi nekk ci réew mi, yow da ngay génn ci man. Yow nag xawla da nga doon làmb rek. Yow baa yëg nga ne yow yaa ngi soog a teg dulkatu international bi. Yow amoo nawle diggu Tëngéej. Yow Tëngéej ñëpp la bàyyi. Yow kuy ànd ak yow ñu dut ko baaraam. Man ci àddina kenn xamuma woon. Bi ma la fréquenté la ma ñëpp xam, bi ma la fréquenté la ñëpp mën a wax ci man. Yow nga xamante ne baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, yow yaay dulkat bi. Nga ne dangaa oote naan diw damaa bëgg ñëw nga doon sa yaay, ma doon sa doom. Yow yaay seen yaay, yow seen yaay, yow laa bëgg nga attaqué. Bul wëri doom. Yow mi ne da ngay dem samp di wut yaay, yow yaay ñëw nga attaqué ma. Nga mën a duul naan nangam naa dafa dem di ut baa. Yow ki ngay duul moo la gën a xam ne yow duulkat nga. Yow ki ngay dem di nettali noonu, kooku moo gën a xam ne yow duulkat nga international. Yow ki nga dem di duulal noonu, naw loowu la de, naw loowu la. Yow bi yow kenn naa kenn kenn nga fi amoon koo xamante ne daan na jël paasam di la seet, muy man mii. Te su ma déggaloon nit ñi du ma ànd ak yow, du ma la seet. Ngay wër di duul di duul. Nee nga nag at mu nekk, weer bu nekk nga génne saison. Saison 1 génn na, yaag yaa waa Fass yi. Saison 2 yaag sa xarit bu gàtt bi. Sa saison 3 mu ngi nii di soog a ñëw, te bande annonce baa ngi noonu. Bàyyi ay duul. Yow boo amee luy du jàkkaarloog man, yow duulal nga ñëpp ba sa sinapeur boobu noonu, kooku di la sinap sax duulal nga ko. Yow amoo nawle, yow ñëpp tëngee ñëpp. Coucou mes amours, ci loolee.
Ok, léegi fii si sama jàngat bu ndaw, dafa mel ni dangaa def live dal ci kawam, xas ko, ne ko feebar ni, moom it mu taal live, mu riposte di la tontu. Dafa mel ni bu ma juumul.
Kaliphone, Kaliphone.
Non, dama wax sama xalaat, dama ni Sa bi nga koy wax sida ak bii, ban moo njëkk? Sa bos bee njëkk wala bii moo njëkk?
Vidéo bi moo njëkk moom, Parce que Tëngéej gi yëpp ñu demoon démb police yëpp nee nañ leen Ami Diop dafa tol ñar ni, mais Fass Secka moo njëkk a génn wax, moo njëkk a génn wax Ami Diop lu ñaaw.
vidéo bi moo njëkk.
Dafa tudd sama tur sànq, moo tax ma tudd turam. Moo njëkk a génn wax Ami Diop lu ñaaw. Kaliphone, gis nga fii dëgg rek a fi des, fii amul ay fen ak yooyu. Moom na génn, na nga koy jël ci appel mu taxaw wax dëgganteem ak yàllam. Man nee naa
Non, léegi xaaral tuuti, parce que tungu ne du teew ñuy nataal. Xale bu jigéen ba foo ne léegi nga expliquer ñu ndax lii ma teg léegi yaa ko njëkk wax ci réseaux sociaux, moom mu ñëw ne la da nga sida, mu tontu la, wala moom moo toogoon di la ne da nga sida, yow nga taal sa live di ko tontu. Da ngeen di dugg ngeen leeralal ñu ko, bu ko defee sénégalais xam. Mais de toute façon.
Mais dëgg rek nag Kaliphone, buñ dugg di changer wax ji, dëgg rek.
Man xaaral, Aji Maas bëgg na live.
Ah, dama yëkk man kay.
Aji Maas, Aji Maas bëgg, Aji Maas da nga amee rabi TikTok.
Kali, xam nga lu tax may yëg? Gis nga Kali, boo bëggee dégg dëgg, kaay may gën la ñaari baat.
Aji audio, eh waay aji, eh waay aji, aji namoon nañ la.
Audio paate couleur bi rek leetil.
Waa aji, si loo ne? Temps yi nag TikTok bi yoroo buzz bi nag, temps yi yoroo buzz bi.
Ah, man soxlawu ma buzz parce que buzz lii la lay
jural. Ay temps teewoon nga TikTok bi.
Lii la lay jural, doy na.
Temps yi da ngaa fay.
Man daal, xam nga lan mooy sama contribution ci affaire bi?
Waaw, noo gisee yow en tant que jigéen, lan nga gis ñoom ñaar?
Man xam nga lan laa gis.
Waaw.
Gis nga lii nii da ko jarul. Te gis nga lii nii, wàññil sa baat rek sa soxna si. Gis nga lii nii ñu réglé ko ci suuf moo gën, parce que lii am na foo xamante ni bu fa yeggee wóor na Seydina Muhammad du neex. Ndax man li ma gis mooy six mooy neuf, parce que ñoom ñaar ñëpp a waxante lu ñaaw. Te nag lii xam nga lan moo ci solution? Na parents yi jug régler ko ci suuf, ku ci nekk ñu yemale la sa place. Moo gën ay affaire police ak gendarmerie, parce que boo leen demee amul kii moo am dëgg ci wax, amul kee moo tooñ, amul kii moo njëkk a wax. Yéen ñaar ñëpp na ni mettre les points sur les i. Kon mieux vaut ñu arrêté ko, ngeen nekk ci jàmm, ku ci nekk yem sa place. Lii mooy dëgg, lii amul sens. Ñun ñoo leen ci jiitu. Ñun ay kënsal lañ, dañoo retraité, barke yonent bi, teg armes yi, bàyyi nañ lépp. Yii ngeen di def nii ay ree la ma def. Réglé leen nag, seen yaayee ñëw, c'est l'expérience qui parle. Je suis désolé, bonjour, ciao.
Aji audio cey aji. Waa ji wax na leen, nee na moom léegi li aji wax, man loolu laa bëggoon wax. Soxna si, boo bëggee dégg-dëgg, moom bu doon daf laa def plainte, mu retiré plainte am, mu am jàmm, nga am jàmm, mooy lu gën ci yéen ñaar ñëpp. Parce que bu Yàlla dogalee ngeen dem police, ñu xool yéen ñaar ñëpp vidéo yi yéen ko defee ci réseaux sociaux. Sa micro dafa tëju, xaara tuuti, xaara, dinaa ubbi sa micro. Problème bi mooy yow toog nga ne lesbienne la, toog nga ne dafa amee sida, dëgg la, wax ji ñaaw na. Moom tamit wax na wax ji ñaaw, parce que mu ngi naan sa papa da la tëddee, tëddee sa yaay, wax jooju ñaaw na. Mu ngi lay naan doomu dof nga, wax jooju ñaaw na. Donc encore une fois, kon yéen ñaar yéen a yem àtte, yéen ñaar yéen a yem àtte. Bu doon tey moom dafa toogoon këram, mu gis la nga traité ko sida, traité ko lesbienne, mu porté la plainte, bu demee yow da ngay am problème. Mais bu dee yow da nga ko tooñoon, dalaa tooññar bi. Kon yéen ñaar ñëpp yéen a yem àtte. Tribunalu kër gi nag loolu la àtte. Tribunalu Sénégal nag ak police Sénégal xaw ma lu xew. Léegi lan nga bëgg a wax? Waaw, xale bu jigéen bi Saali Xaat business, dugal fii nga leeralal ñu ndax yaa ko njëkk attaqué wala moo la njëkk attaqué.
Léegi Kaliphone, xam nga moom tooñ naa ko ne ko dangaa sida, weddiwu ma ka. Mais moom su génnul woon njëkk a def sortie, man du ma njëkk a génn di wax. Mais moom moo njëkk a génn wax. Te man moom sax garaaw, man li ma waxal amul benn problème. Keroog damaa démb dama toog ñu ne dama mu demee police dafa def plainte moom. Moo tax man tey ba ma yeewoo ma dem ba cyber, man tamit def plainte, yóbbu vidéo yi. Yaa ngi dégg? Kon ke moom dafa def plainte, moo tax man tam ma tourné def plainte. Ndax moom bu jàppee ne man kese la ñuy tëj, boobu dafa xamul yoon wala waxuñu ko dëgg. Yaa may dégg?
Kon yow da nga, yow pour man yaa ngi Maroc wala nekkoo Maroc, xanaa foo ne?
Man maa ngi fii Sénégal, maa ngi fii sama kër mag.
Da ngaa demoon tey cyber si samedi tay bi, dimanche tay bi nga dem cyber.
Ba ma yeewoo dama am benn kenn ku ma doon dégganteel, mu am ku ma booleel, ma dem lijjanti li may lijjanti ñëw toog, parce que moom dégg naa moom.
Tay dimanche la de.
Maa la yónnee vidéo yi.
Waa xaaral nag, wop pop pop, yaa ngi may dégg? Man sama micro est-ce que baax na? Tay dimanche la de, cyber day liggéey dimanche.
Waaw, man daa am kuñ ma fa booleel man.
Waaw, même buñ la fa boolelee, cyber du liggéey dimanche.
Waaw, après naa la yónnee vidéo yi ma demee woon foofu ak lépp pour nga mën ma gëm ak plainte bi ma bind foofu.
Ah waaw, loolu de mën na nekk Sénégal la de, parfois day am ku nekk permanence, day am ku nekk permanence, xëy na am ku la woo ne la demal si diw, loolu moom Sénégal la tamit, eggalil.
Waaw, dinaa la yónnee léegi li ma la yónnee. Parce que moom bu jàppee ne moom su demee def Ami Diop plainte, moom kese may tëdd, boobu mi ngi nax boppam, ay mbokkam waxuñu ko dëgg. Kaliphone, fii Sénégal xamuñu ko tooñ, ku fayu lañ xam. Sama wax a ëpp kase, man maa fi wax lu rëy. Mais moom bu deful woon sortie, moom comme si xelam moom xam na ne Ami Diop lu mës a génn def sortie. Parce que man ak moom kese du combat. Mais moom moo njëkk a def sortie wax ay bal, moo tax man tam ma génn. Kaliphone, merci, loolu rek laa doon wax. Buñ la kiiwee ci penc moom da ngay dugg wane leeral rek.
Léegi yow ba nga demee defi ji plainte cyber, loo fa wax? Sa plainte bi lu ko undu?
Samay vidéo laa yóbbu, waxi ñaaw yi ma wax.
Waaw.
Sama heure live man bi ma def, heure live bi ba may bañ nekkee fee di fecc, xam nga live ba ma koy def.
Waaw.
Borom pa kii dañ doon capturer live bi, kaf fi foo reeyeeg yooyu, dama koy yóbbu lu fa. Moom ba mu génnee njëkk def ñaari, ba mu njëkk génnee njëkk def ñaari vidéo am ak live bi, heure yeeg yëpp dama ko yóbbu normal.
Lenn de xam naa ko.
Waaw.
Bu ma tëj sa micro comme fi nga nekk daa bëri bruit. Waaw. Cyber àttewuñu. Cyber ay policier fa nekk. Boo déposé sa plainte, am nañ droit recueillir sa plainte, déglu la. Keneen déposé plainte, ñu déglu ko. Procureur mooy dogal. Te seen wax ju ñaaw ji yéen ñaar mu ñëw ci TikTok bi, procureur day bañ loolu de. Bu dee am na kuñ la booleel nag ku nekk cyber, loolu am na nag. Sénégal la ñu nekk, da ngay am sa benn xarit mu woo kenn ne ko kii sama boy la, sama fils la, mu ngi ñëw, ñu recevoir la. Loolu moom Sénégal, loolu moom yàgg na fa, muy cyber ak fen fu mënti doon. Loolu moom ak Sénégal, c'est une longue histoire. Mais procureur mooy dogal, du waa cyber. Bu dee retiré ngeen yéen ñaar ñëpp seen plainte, bu ko procureur yégee sax mën na leen woolu yéen ñaar ñëpp. Parce que da ngeen di andi coow li ci réseaux sociaux bi, di fa tuddante ay sida, di fa tuddante ay lesbienne, di fa tuddante ay papa yi tëddee doom. Kàddu googu procureur da koy bañ de. Ñoom aji maas rek loolu leen yóbbuwoon tribunal. Mu ngi nii léegi la génn fii. Leer na. Baye boo nag ngeen wootante ci suuf comme ay xarit ngeen woon. Seytaane ñëw na dugg na seen biir.
Man moom Kaliphone moom bu retiré rek ma retiré. Man moom bu ma déggee retiré na ba mu leer ma.
Yow cyber nga plainte, moom Tëngéej la plainte. Ndaw plainte yi nar a neex.
Waaw, moom Tëngéej la plainte.
Waaw.
Waaw, dina neex. Waa léegi moom bu retiré ma retiré. Ñi koy influencé ñooñu. Bés bi buñ koy influencé mu retiré, man tamit ñi may influencé ngi nii taxaw dinaa retiré. Xaw ma nuñ influencé dañu wax, xaw ma. Bu retiré rek maa ngi retiré.
Ah. Kiya Saliou, yow loo si?
Dara, man de damay ñëw rek pour waxtaan ak ñoom, sama yoon nekk si, mais xam nga ay doomi Tëngéej lañ, te man mi Tëngéej laa juddoo.
Waaw.
Ma leen di wax rek, coow amul benn sens. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Kali.
Tey.
Kali sama nijaay ji, Yàlla nañu Yàlla musal si coow.
Waaw.
Ata man, pour man li ma gisee mooy ñoom ñaar ay xarit lañu woon rek, xuloo la rek, ku nekk daa jël sa mbalit rek këpp sa morom.
Waaw.
Loolu kese la woon.
Mais jamono ji xuloo bi moo war a nekk nu ñu dimbalee seen ndey. Ey ndeela sëri lan, sëri nitu lan, internet xaw ma lan. Yow foo jógee yow? Tey sa micro bi.
Tëngéej laa dëkk.
Waaw, da ngay bëri bëri bi, xaaral, tey sa micro bi, nañ ñëw si yow. Waa Tëngéej rek. Ok. Maa dugg si lébu yi nii, dootuma ko defati. Sëñ Pape Mbaye si boppam moo war a ñëw.
Pourtant nag waa Tëngéej, xale yi Tëngéej doo leen dégg si dara, bariwuñu histoire.
Yii, xale yi Tëngéej si bëri problème.
Non, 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 tonton.
Yii, waa Jokkul, waa Jokkul, waa Jokkul rek.
Non, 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 xam naa ñoom sax dinañ ma xam, ñoom ñii.
La ilaha illallah, waa Jokkul rek.
Tëngéej moom, macha Allah, ñëpp ma Ñu doon basket.
xale yi Tëngéej. Amam lébu.
Mais daal Kali daal, de toute façon moom xuloo internet moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxul.
Non, instant bi seen yaay yi jur nañ leen ba fu ngeen war a toll, ba dem ngeen ba yéen ñi si ñëpp ku ne nàmpal na am doom. Li ngeen war a focus mooy nu ngeen dimbalee seen ndey yi ak seen baay di andi saaku ceeb di def si kër gi.
Voilà.
Waaye di toog di tàppalante naan maa la gën a duuf leeg maa la gën a rëyle.
Non, man je pense que xuloo la rek,
kuñ ci yóbbu camp pénal di nga rëccu loo doon barbarloo si TikTok bi de.
Gis nga ami, xuloo bu amee da ngay dem nga jël ndox, nga toog nga réfléchir bu baax. Mais ñi lay topp naan laan bu taalee laay taalal laay foog yooyu yëpp ay deuxième la. Bu leen déglu kenn, yéen ay xarit yéen.
Wala maam Nogay, maam Nogay kii yaa.
Xaara, xaara, may ma rek, may ma ami, may ma, may ma.
May ma rek ma ñëw, man dama ci damay wax rek li ma xalaat rek, après ma génn, parce que man yii sax bugguma ko.
Kii nu mu tuddati, business, defal demande yow beneen plaignant bi, defal demande fii.
Mais gis nga ay ñaari xarit yu doon ànd ngeen woon rek, xuloo moo ñëw ak xam naa jalousie, affaire yooyu ngeen xuloo, ngeen waxante lu ñaaw, ku ne xas sa morom, mu ñëw ba si internet bi. Mais gis nga lii bu doon maa yéen, billaahi ngeen régler ko, régler leen ko foofu si seen biir, ngeen xool nu ngeen koy arranger mu jeex. Xam naa ne lii moom wax yi.